Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 22 ci weeru ndeyu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru mars ci atum 2001. 22 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub gaaw bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu, liñ ciy tere tere ak wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef ak sama réer ak sama ëppal ci mbir yi ak lépp loo xam ne def naa ko te nga gën ma koo xam. Allahumma axfir li xatiati wa jahli wa israafi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku dem ci ab gisaanekat laaj ko dara, deesu ko nangul ak julli diirub 40 guddi. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 6 simili yu toftal 30 raf, tisbaar 13 waxtu wu tegal 45 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 45 simili, timis 19 waxtu wu tegal 17 simili, gee 20 waxtu wu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 21 simili yu toftal 30 raf, di so 19 waxtu wu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.